Voilà, ñoom dañuy wax ne loolu genre marketing la wala yooyu, mais gis nga marketing même boo koy def am na ci beneen façon boo ko mën a jaaree bu may wax bu ñaaw, di tudd physique nit ki mbaa di xool ci moom ay défaut di ko tudd. Ñoom lu ñu def moo gën a ñaaw. Mohamed, gis nga téléphone bii nii. Xam nga lan moo nekk ci biir piis? Maanaam viw Eva Séduction, diggante bu ko gars yi commencé attaque ak léegi, diggante bu gàtt boobu dama la koy expliquer ci téléphone bii nii. Gis nga téléphone bii, piis moo nekk ci biir. Boo génnee piis bi dootoo mën a communiquer. Moment yi nga xamante ni piis bi mu ngi ci biir mooy moment yi nga xamante ni Eva Séduction mu ngi nekk ci ak activité boppam, di lijjanti boppam, di def ay business am, di lijjanti boppam, talul kenn, kenn talu ko. Moment yi nga xamante ni Mame Ndiaye Savon commencé na ko attaque ak ay timam mooy moment bi ñu roccee piis bi. Moment yooyu la commencé faible, yóbbu ko si yenn situation yi ba daanu ci feebar.
Waaw, xaaral.
Yaa ngi dégg?
Laay, ma laaj la benn question. Yow, lan moo la ci leer ci li ngay wax noonu? Est-ce que danga koo fekkee?
Mohamed, xam nga mbirum Mame Ndiaye Savon ak Eva Séduction. Loolu maanaam moo ngi ko doon wax wax ju ñaaw, mu ngi ko doon def nii, mu ngi ko doon def nii ak waa tiimam moom, loolu jarul sax question, ñëpp a ngi koy gis.
Mais ndax jàpp wax wax ju ñaaw tax na yow, est-ce que ma wax la wax ju ñaaw fii, gis nañ fi ñu bari ñoo xam ne wax nañ leen wax ju ñaaw.
Waaw.
Te génnuñu àddina ba léegi, ñu ngi dund de. Est-ce que jàpp nga ne tey doomu aadama mën naa rey doomu aadama? Parce que wax ji nga wax Mame Ndiaye Savon, ma tudd ko ngeen mu baal ma, mais wax ju rëy la. Est-ce que buñ ko waxoon kenn ci say waajur wala kenn ci sa mag wala ci sa rakk, nga baal ma ci wax ji, est-ce que bu boobaa dina la neex?
Waaw, xam nga wax dafa am ñu ko mën a gérer. Est-ce que xam nga bari na ay doomu aadama yu xaru, wax ju ñaaw moo leen ko yóbbee. Benn jour yow Mouhamed, seetaan naa la fii ngay def live, am luñ la tuumaal mu naqari la, mu leer na la yow defoo ko, def nga live sa rongoñ di génn, n'est-ce pas? Yow góor nga te tenir nga loolu. Am na jigéen ñi nga xamante ni attanuñ loolu. Te gis nga làmmañ fu mu nekk, Yàlla da koo sàkk, làmmañ moo ngi nii, bëñ la Yàlla tegaat ci kaw nii, jël tuñ defaat nii, ndax Yàlla mu sàkk làmmañ da koo ragal ci boppam. Te yonent bi daf ne doomu aadama yu bari ñu ngi dugg seen biir bàmmeel, ñii dee ñi leen di suul, bët ak làmmañ moo leen ko yóbbee. Yonent bi moo wax de, te su ko neexoon ni ñoom ñëpp Yàlla moo leen di rey. Yàlla mooy sàkk doomu aadama, mooy dundal, mooy rey. Beneen bu ci des mooy Yàlla si borom subhaanahu wa taala moo ne doomu aadama amul sañ-sañ ci rey doomu aadama. Man Yàlla maay rey, maay dundal. Xam nga lan moo tax Yàlla wax loolu? Dafa xam ne doomu aadama am na sañ-sañ bu nekk. Léegi lan moo tax Yàlla indi sarta bii? Mooy ku rey doomu aadama rey leen ko. Ndax nit bu mënul woon rey doomu aadama, Yàlla dina indi sarta boobu ne ku rey nit rey leen ko. Kon sarta boobu lan lay jariñ fi? Jariñut fi dara. Kon Yàlla dafa xam ne doomu aadama mën naa rey doomu moroomu doomu aadama, moo tax mu ne ku rey nit rey leen ko, ku sàcc dagg leen loxoom. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg bu baax. Waaw, léegi man ma laaj la, fan nan la ñuy waxee, c'est-à-dire buñ boo génnee àddina, dañ lay suul, dañ lay laaj ndax yaa fekkee. Yow tey nga tudd Mame Ndiaye Savon, tudd Eva yaakaar naa la tudd bébé Eva. Tey nga tudd leen ñoom ñaar. Yaa may teewlu?
Waaw.
Waaw, nga tudd leen ñoom ñaar, wax ji nga wax yëkkati teg ko seen kaw. Tey buñ la woowoon ne la ndax yaa fekkee ba mu koy rey, ndax yaa fekkee bañ ko seenee kot, te nga wax ko muy wax ju leer nañ, nga yëkkati wax ko ko. Bu boobaa lan ngay lay? Est-ce que amul leen yow sa bopp amoo leen bàkkaar ñoom?
Amee lu ma leen bàkkaar.
Lu ko waral?
Parce que ki génn àdduna, nit avant, am na nit ñi nga xamante ni avant ñi génn àdduna ñoom dañ koy xam. Ñii dañuy miraas seen bopp door a dem, ñii dañuy def ay ndénkaane door a dem. Te moom man déggante naag ak ñu ko gën a jege.
Ngeen baal ma, damaa soj.
Ñu dëggal ne lii kortu la, mais man waxuma ne Mame Ndiaye moo ko liggéey kortu ko, mais dama ne làmmañ bi nga xamante ni moo ngi koy tudd ak waa tiimam, loolu dèjà moo njëkk a rey ki nga xamante ni mooy Eva Séduction. Loolu rek dèjà rey la. Yow nit tëddee si lalu hôpital ëmb doomam, xanaa nga am yërmande sax, wax dëgg Yàlla ñaanal ku mu jóg si jàmm.
Mais ndax vidéo bi nga xam ne def nga ko, est-ce que déggaat nga ko? Est-ce que nga ne waxoo ndax yaa ko sànni ko, waxoo yaa ko rey?
Non, dama ko ne ñi rey Eva Solution, yow si nga bokk, ndax sa làmmañ bi tooke la.
Lamine bu am tooke, lamine bu am tooke, nuñ koy xamee?
Mohamed, tey jii mënoon nga jóg pour dem fenn, nga tàggu nit, nit ku ko xam ko, nga ne bëreet wan ko ginnaaw, mu am lu mu wax si yow, mën nga bañ a yegg.
Waaw, ma ne ndax lamine bu am tooke, yow nan nga xamee ne laminu Mame Ndiaye Savon am na tooke, nu mu mel?
Parce que dafay wax mi tombe.
Ah, Mame Ndiaye Savon de, jàpp naa ne am na yu bari yoo xam ne nii dégg naa ne wax na ko ci te tombewut. Lan moo ko waral? Parce que mi ngi ñaan sa waaw, parce que gis naa ne mi ngi wax lu ci bari ci lu am na kenn ko fi feebaroon. Mu ñaanal ko. Yàlla na tane. Mu jël xaalis jox ko. Teewul ne kooku tanewul. Est-ce que làmmiñam bu amoon tooke noonu te mu fekkoon ne wax na ko, ñaanal na ko loolu, est-ce que suñ borom bi du ko def directement? Léegi moom mu wax benn wax rek, ñi jàpp ne ni lam wax noonu tey par force da koo dal rek. Léegi fi mu toll nii moom mooy làmmiñam tooke la. Fi mu toll nii kum tudd ci lu kon Mame Ndiaye Savon, yow moom bu la tuddee ci leen rek, moom tamit da ngay dee wala?
Nit ñëpp yemuñu, parce que man ëppul ma bopp.
Ah, kon nit ñi dañuy ëppante bopp.
Waaw.
Kon làmmiñ bu am tooke nu muy mel lay?
Dafa am ñu oyof bopp. Dafa am ñi nga xamante ni, Mohamed, dañoo oyof bopp. Yow tey jii lu la jig amaana mu jigul keneen. Yow cay cat ak làmmañ lu mu la mën a def mënul ko def keneen. Am na ñu nga xamante ni cat ak làmmañ jigul leen. Am na ñu nga xamante ni luñ tudd mu yàqu, lii man maa la ko wax. Am na ñu nga xamante ni lu seen bët tegu mu yàqu.
Yow nga jàpp ne Mame Ndiaye Savon ci ñooñu la bokk.
Gis nga Mohamed. Làmmañu Mame Ndiaye Savon am na ñum jigul, lii man maa la ko wax. Wallaahi am na ñum jigul.
Lay man xam nga lan moo ma dal, nga baal ma ma commentaire ci lu ma commentairul. Lay, man dama laa tiital. Xam nga lu tax? Parce que yow la ngay wax, man aw man ñëpp xam nañu fit gi ma am. Waaye la ma ragalee suñu borom bi mooy ëllëg ma génn àddina mu laaj ma taxaw ma fu ma koy teg la may wax. Est-ce que la ngay wax yaa ngi peser la muy def ci doomu aadama?
Dèjà fii si àdduna fii, bu ñu tegoon man ak Mame Ndiaye Savon, lépp lu mës a def ak lépp man li ma ko mës a wax, buñ tegee ma indi preuve yi nga xamante ni lii moo waral ma wax ko lii.
Mame Ndiaye Savon da nga koo xam?
Xamuma ko.
Mas nga koo gis?
Musuma koo gis.
Mas ngaa wax ak moom téléphone?
Musuma wax ak moom.
Lan moo waral tey nit li nga wax loolu lépp ci moom te mosoo koo fekkee, nga bëgg koo seetal ci loo xamut?
Parce que daf ko jëf si internet bi, moom vie am yëpp si internet la. Bu reeroon guddi cere sax, bu génnee si internet bi la koy andi ne démb cere laa reere.
Kon moom dafa def.
Waaw, moo saam vie am si internet, ñi xamee ko si internet bi. Xam nga ne man xam Mohamed xamaloo ma dara. Parce que sàmmuma sama vie si internet, mais moom moo sàmm vie am si internet. Léppam si internet la, léppam. Koo xamante ni sa yaay génn na sax wax ko, nee na kii léppam si internet la. Waa saay loolu kay dafa jeex te ñun ñu ngi gis.
Jàpp nga ne lépp li ñuy wane ci internet bi loolu mooy li am.
Waaw, nit du nëbbu jikkoom. Tey jii boo ma gane si woon, fekk yow nit ku foo nga, nga ñëw di ma wan mbaax, une heure de temps, 2 heures de temps, damay gis sa changement, kanam du fen.
Waaye yow mais wax nga fi mosoo gis Mame Ndiaye Savon. Man de yaa ngi ma gis ci internet bi. Waaye man sama vie, man ma yaa ngi may gis, maa ngi dem fu ma neex. Est-ce que sama vie boobu noonu la mooy sama vie?
Non, bokkoo ak yow sa comportement si internet ak comportement Mame Ndiaye Savon si internet du ñu benn.
Ok, ma jox la exemple. Yaa ngi seetaan ku ñuy wooyee Rokhaya Fall Rox?
Rox, waaw.
Yaa ngi koy seetaan?
Waaw, des fois.
Gis nga ko parfois ni muy fooyee, parfois ni muy tooñee nit ñi ak li muy wax parfois, du yaa ngi koy seetaan?
Waaw.
Tey est-ce que mas nga ko gis en personne?
Musuma ko gis, non.
Ok, foofu nag laa lay jox exemple moom. Man bi ma koy njëkk gis, boo ko gisee li muy wax ci noonu ci internet bi, man ba ma ko njëkk gis beneen nit la. C'est deux personnes différentes. Deux personnes différentes. Kon nit ki du nekkul ki ngay gis ci TikTok bii muy wax. Te moom boo ko gisee doo ko xàmmee en personne, du wax, du sigg xool la. Kon jàpp nga nit kay lépp lu ñuy wane ci TikTok bii rek Nit ki li muy def moom viam exact, nit kooku noonu la mel en personne.
Mohamed, gis nga doomu aadama, xam doomu aadama xam ko dafa yomb.
Ah, kon yow da ngaa xam Mame Ndiaye Savon.
Bu baax.
Te mosoo koo gis, mosoo koo dégg.
Voilà, nit du question de la tant que yow gisoo ko jaxaran wala dëkkoog moom rek doo ko xam, déedéet. Ñun dañuy lire visage, dañuy lire sa parole. Déjà moom sortie bu mu fi mujj def rek daf ci def scandale boo nga xamante ni foofu rek maanaam ay mbokkam nañ wax ak moom quoi.
Ah déet, boo continuer wax rek laay wax nga rek continuer, parce que fi mu toll nii wax nga mais da ngaa dagg li nga wax.
Non, dafa def génn bu mujj bi daf ne décès bi moo tax ñun liñ ko naroon a jaxaseeg waa Touba, yaa ngi dégg, ñu bàyyi ko ndax décès bi moo défendre loolu. Maanaam ça veut dire que boo dégloo wax ji bu baax mooy que décès bi daf ko arrangé moom ndax dafa am lu mu ko fànqal. Yaa ngi dégg bu baax.
Waaw, yow jàpp nga ne wax jooju moom mu wax. Moom na mu ko jëlee ak yéen ni ngeen ko bëgg jëlee, est-ce que loolu am na? Est-ce que noonu noonu la? Est-ce que tamit jàppoo ne tamit nit mën naa wax tamit juum? Ñaar yooyu yëpp mooy question yi.
Non, laataa ngay wax, boo mënul communication da ngay dem jàng ji communication. Wax bal la, bu xasee ba génn c'est fini. Bu xasee ba génn c'est fini, na dem jàng ji communication. Gis nga président yi ay karak lañu te ñoom ñëpp dañuy am ñu nga xamante ni dañ leen di ay seen texte yi bala ñoo génn di wax dañ leen di bindal seen texte li ñu war a wax. Te Mame Ndiaye Savon bopp bi dara nekku ci. Kooku nag moo war a ut ay nit yi nga xamante ni dañ koy bindal li muy wax avant muy génn.
Merci beaucoup. Bi nga demee ba jàpp xas nit doomu aadama naan bopp bi dara nekku ci. Loolu tamit du tooñ laay.
Non, du tooñ.
Xaste laay.
Lan mooy tooñ?
Ndax dafa la xaaral, ndax yow li ngay wax noonu tey buñ ko waxoon sa benn mag wala yow nit fekk la nga toog mu ne la yow sa bopp bi dara nekku ci. Bu boobaa nooy doxalee?
Day fekk ma wan ko ko. Su ma ko ko wanee mu ne ma yow sa bopp bi dara nekku ci, damay nangu ne sama bopp bi dara nekku ci parce que am na lu ma wax mu nekk faute. Dinaa ko laaj lan moo tax nga ne sama bopp bi dara nekku ci, mu ne ma lii ak lii nga wax te waroo woon koo wax, ma d'accord ak moom.
Laay nañ ko faram-fàcce ñi déglu ñu ñëppandoo.
Salaam sama gaay yi, ziar naa leen bu baax.
Ñi tëb fii déglu fii.
Mame Ndiaye Savon, gis nga bis ni ki tey yow bis boo fi tafati nit wala nga waxati nit si lu ñaaw, billaahi wallaay sa ndey ak sa baay laay jël taf leen fii te lu ma neex dinaa leen ko wax.
Mame Ndiaye Savon, boo jëlatee nit taf fii, dinaa taf sa yaay, taf sa papa, wax ko ci lu ma neex. Mame Ndiaye Savon dafa masa taf kenn di ko wax lu bon. Question la, waaw, damay laajte rek.
Li muy def moo raw. Yow da nga jàpp ne la tànk taful photo nit rek, laajal waa tiimam lan moo tax yow bu Mame Ndiaye defee live ba pare waa tiimam jël photo nit taf ko publier ko, yow dooy gis loolu.
Non, man nag du ma leen seetaan lu bari, wax dëgg yàlla du ma leen seetaan lu bari.
Ñoom ñoo ngi fii, xam nañ lu may wax bu baax. Saa bu Mame Ndiaye defee live ba pare dañuy jël photo nit kooku taf ko publier ko, du benn du moo fees dell si TikTok bi, fees dell. Kon kooku lay waxal, moom sañul jël photo jàmbur taf ko ndax xam na après lu ko ciy fekk. Mais moom bu ko defee waa moom ñoo jël photo bi taf ko def ko vidéo publier ko mu dem. Eva Séduction lu mu ci am kenn xamul nu mu toll. Mu ngi nii sama téléphone, boo bëggee mu wan la yëpp.
Ndax jàpp nga ne tey Mame Ndiaye Savon wax benn wax yëkkati tey nit mën naa wax wax ak lu mu mën a doon, même bu fekkee ne wax jooju da koo jëmale ci nit ki, jàpp nga ne tey wax jooju moo waral tey li am am tey?
Maanaam mu li mu doon faral di wax li xamante ni mooy Eva Séduction.
Waaw, parce que nit ki man mën naa jàppanteeg nit, man jàppanteeg naa fay ak nit ñu bari. Tey ma jàppanteeg quelques personnes yoo xam ne damaa jàppante moom, tey bu ma génnoon àddina dañuy wax nit ñooñu ñoo ma ko teg.
Gis nga Eva Séduction, dama ne lii mu def nii mooy lu gën a sedd ci moom, maanaam génn àdduna bii, parce que Mouhamed kii bu naroon dund 100 ans si acharnement, maanaam chaque jour ñi topp sa der bi lu nekk ñu la koy wax, nga war koo dund 100 ans, boobaa kii xanaa lan ban saaru nit la war a doon?
Déedéet, Laay da man sama question mooy man nit ñi wax tey, nit ñi wax ci man lu bon wala nit ñi tooñ ma, jàpp acharnement teg ko sama kaw, ma xam ne sama diggante Yàlla la ñuy wax du dëgg, ma continuer vie sama vie, ma xëy suba génn àddina, defal ndànk, ma génn xëy suba génn àddina, tey dañuy wax ne nit ñooñu ñoo tax ma dee.
Naqaru àdduna moom laa lay wax, dama ne naqaru àdduna, naqaru àdduna ak tuuma rey na nit ba tàyyi. Génnee na doomu aadama réewam, yóbbu ko ci beneen réew ba tàyyi. Naqar, xaste, tuumaal génnee na nit réewam, yóbbu ko ci beneen réew ba ni may waxe ak yow delluwut réewam. Loolu yóbbee na nit mu xaru, ñàkk bakkanam, yóbbee na nit ci yeneen situation, dof, dépression, tout. Nañ bàyyi nit ak physique am ak nu ko Yàlla sàkkee.
Est-ce que waaw, kon léegi ma laaj la, soxor lu muy def ci nit?
Soxor. Soxor day lekk xolu doomu aadama.
Jàppoo ne dina te na ngay waxee nit ñi buñ la laajee est-ce que yow sa xol bi du lekku, jàppul ne yow da ngaa soxor te na ngay waxee.
Waaw, boo xoolee man su may wax damay ànd ak xadar, parce que li may wax dama koo gëm. Li may wax dama koo gëm. Te gis nga sama vidéo bu mujj bi, nee naa ko yow, gis nga Mame Ndiaye Savon na bàyyi nit ñu ngi jàpp di xas, di leen di utal ay tur yu ñaaw.
Waaw, mais laay question bi mooy dama la laaj lan mooy soxor, nga ne ma soxor day lekk doomu, day lekk xolu nit. Ma laaj la ndax yow sa xel, sa xol bi du lekku bu nit ñi jàppee ni ñu ci bari jàpp ne la ngay def soxor la, parce que noo koy waxee, est-ce que du soxor?
Non, du soxor. Man li may waxee loolu moo ko laaj. Man dama am xadar, dama am tàngoor bu may wax. Man su ma waxee ba pare laay door a nekk en l'aise, mais moment yu may wax damay ànd xadar, parce que li may wax dama koy xam ba pare, dama koo gëm, dama ko gëm. Looloo waral may ànd ak xadar. Boo ma xoolee da ngay jàpp ne soxor moo nekk si biir wala déedéet. Li may wax dama ko tëbbee sama xol, mu yegg sama biir xol, mais du soxor.
Kon jàpp nañ ne laay soxorul.
Non, Yàlla tere.
Dafa am loo jàppal Mame Ndiaye Savon.
Mouhamed, xanaa xamoo ne am na sama benn vidéo bu ma def si Mame Ndiaye, ne ko jàpp nga ne man maay sa noon bu gën a mag, mais man maay ki gën a bëgg Mame Ndiaye Savon. Xamoo loolu, Mouhamed? Nit bii ànd ak yow di la jay, daw ko. Te waa team Mame Ndiaye Savon ñoom dañuy jay Mame Ndiaye Savon, duñ ko wax dëgg. Lu Mame Ndiaye Savon def bëgg nañ, duñ ko mës a wax dëgg. Mais nit boo ànd ak moom mu lay wax dëgg, jàppal kooku, kookuy sa nit. Mais nit koo nga xamante ni da ngay dugg ci scandale, tooñ ay doomu aadama, def la neex, ñoom ñu ne yow noo yaa nekk ci dëgg. Loolu nit ku la koy def ku nekk ci dëgg. Loolu nit ku la koy def ku nekk ci dëgg. Loolu nit ku la koy def ku nekk ci ay problème rek la lay dugal.
Waaw, sa internet bi xam naa ne parfois day waaw, dégg naa la, mais sa internet parfois day déconné, mais ñi lay dégg bu baax a baax ñi, mais dégg nañ la. Wa léegi dafa am ñaari mbir yu am, ma laaj la ko laay, soo ma ko permettre. Da ngay tudd da nga, c'est-à-dire est-ce que jàpp nga ne bëgg buzz ci nit ñi lu ñu wax, bëgg nit ñu la xam, wala tey il faut nga tudd Mame Ndiaye Savon, est-ce que warul loolu moo tax ngay def yenn vidéo yi ngay def ci nit ki?
Non, man Mame Ndiaye Savon laa mujj a taf si sama panel. Man si nit ñu am tur ñi, Mame Ndiaye Savon laa si mujj a taf. Man ñi ma taf bari nañ.
Question boobu foofu moo tax ma laaj la ko.
Man dafa am benn combat bu ma nekk, man nekkuma fi pour Mame Ndiaye Savon kese, waaw.
Laaj yaa ngi ko doon wax sànq, defe naa posé naa la ko sànq. Léegi ñu bàyyi la nga continuer.
Waaw, dama ne maanaam Mame Ndiaye Savon, nit booy ànd ak nit nga gis ne chaque jour yow loo def rek mu ne gongo, loo def mu ne gongo, bàyyil kooku, bàyyi ko. Team Mame Ndiaye Savon, mosuma gis Mame Ndiaye Savon def erreur ñu ne Mame Ndiaye Savon tey dafa tooñ wala dafa def erreur, te loolu erreur bu rëy la. Xanaa xamoo ne Mame Ndiaye Savon lii mu dugg ni yëpp ñoom ñoo ko ci dugal, tiimam kese ñoo ko ci dugal, ñoo koy waxloo, ñoo koy defloo, ñoo koy dugal ci lu mu xamul. Lii yëpp ñoom ñoo ko yóbbee, parce que doomu aadama.
Dañ lay jaye jaye jay ba dugal la, après ñu dem bàyyi la.
Wa mais dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii man comprendre ma ko. Benn bi mooy nañ déglu wax ji nga wax ni ba pare. Espoir, sama modérateur, muy sama xarit sax laay wax. Espoir mi ngi Sénégal, maa ngi koy nuyu. Espoir, Espoir, j'espère que yaa ngi ci jàmm, sama waa ji.
Loo xalaat dinaa leen ko wax. Yow da ngay jaay réew, gënoo fi réew kenn, ëppoo fi làmmañ kenn, ëppoo fi làmmañ kenn. Te sa lii nga nekkee di nga ko arrêté. Nit ñi ngay jàpp di leen di gis nga li nga def Eva Sérison mi, xam nga lan moo ko gënoon yomb? Nga ut sa fetal bu nga xamante ni da nga koy autorisé, bàyyi ko ba mu génne dem, nga tiire ko bal mu dee benn.
Mu dee benn yoon. Mais wax ci nga wax nii laay, foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy acharnement biñ doon def femme bi.
Mais même acharnement boobu, jàppoo ne moom ngay def nii Mame Ndiaye Savon, su fekkee ne jàpp nga ne lam doon def acharnement la.
Déedéet Mohamed, man dafa am benn affaire bi nga xamante ni dama koy xeex, mooy nga jël nit singili ko, créer say team, créer say team bii nit ki di def live, ñu ne ko demal si ki nga xamante ni mooy def live, ngeen saaga ko, ngeen signaler live bi, ngeen saaga ko, bu dugalee vidéo ngeen dem commentaire ko lu ñaaw di ko gis nga yooyu. Yooyu laa lay wax moo.
Waa xaaral, laay xaaral. Yow li nga wax noonu, est-ce que leer na la ndax Mame Ndiaye Savon moo ne leen bu ma dugalee vidéo dem leen ngeen saaga ko, dem leen ngeen def ko lii? Est-ce que Mame Ndiaye Savon moo ko wax?
Moom ak waa tiimam réeroo wuñ.
Déedéet, man sama question mooy est-ce que moom moo ko wax?
Dama ne déggoo li ma la wax, waa tiimam lépp luñ def Mame Ndiaye Savon moo leen ko sant parce que réeroo wuñ.
Waaw, ma laaj la ndax loolu yow leer na la.
Ñu ngi ci internet bi.
Déedéet, man sama question du loolu. Sama question mooy lamu yow loolu ngay wax nii ne Mame Ndiaye Savon moo leen ko wax loo.
Waaw.
Est-ce que yow leer na la Mame Ndiaye Savon moo ne leen dem leen ngeen saaga diw?
Xam nga lan la leen ko wax loo? Xam nga lan moo tax ma ne la moom moo leen ko wax? Parce que moom moo attaqué nit ki, am ak moom jafe-jafe. Léegi ñoom dañuy ñëw di sot. Buñ ñëwee Lépp lu publier ñoom dañuy dem commenter.
Waaw, léegi.
Loolu mooy dem leen lu. Mais Mouhamed, boo jotee ak nit, sa xarit, bu dee sa xarit dëgg la wala mu lay topp dëgg, bëgg la dëgg, du bëgg lenn li nga xamante ni tey ji jafe-jafe la bii jógee si ñee di ñëw si yow.
Waa xaaral ma wax la foofu, xaaral ma taxawal la foofu, ma jox la exemple. Man ñëpp ñu may seetaan, maa ngi koy wax fii, nit wax na ma fi dara. Bu ma nit envoyé message jox ma ay mbir ne ma defal lii, defal laa, du def, wax naa ko sama live, damaa bañ. Bi ma gisee nit ak may seetaan nii te mi ngi fi ay nit. Biñ jógee di ko saaga wala def ci moom dara, dama ne dindi leen saaga yi, ndax bu doon man bëgguma ku ma ko teg. Xaaral rek, man laa wax.
Waaw.
Ma ne ñi dindi ko. Da fekk nag ma gis ko, man nit jël na ma taf ma saaga. Ba ma déggee mu def live saaga, xam nga la mu wax? Li mu wax mooy Mouhamed moo ko yebal, moo leen yebal sama live ñu may saaga. Te man ku ma xam dafa xaar rek, ku ma xam xam na ne man duma saaga, jegewuma kuy saaga. Mais lan laa mujjee def? Dafa mujjee taf ma di ma saaga ne Mouhamed moo leen yebal, te al man mosuma koo yëg ne ñu ngi koy saaga, parce que du chaque jour laay nekk ci internet bi. Donc nag nit mën naa, Mame Ndiaye Savon mën naa wax li muy wax ci mer, jàppoo ne mu wax ko ci mer. Nit ñi ko faral bëgg-bëgg ñëpp am, da nga gis ko nga xam ne nii mandikat la, sàcc la, fenkat la, saagakat la, ñi la bëgg kenn xamuma ko. Est-ce que man ñi nga xam ne ñoo may suivre te nekk sama live bi tey, est-ce que ñëpp ma bëgg? Déedéet. Léegi ma lay laaj, ñii dañ lay seetaan ndax dañoo dañ kumpa, ñii dañ lay seetaan ndax dañ laa bëgg, ñii dañ lay seetaan ndax bëgguñu la mais dañoo bëgg di xool yow tey la tey ci la nga nekk, ñii la ngay wax moo leen intéressé. Lépp fi nekk, du ñëpp ñi lay seetaan ñoo la bëgg. Léegi nag man est-ce que jàpp naa ne tey képp koo xam ne nii man wax naa ci moom tey lu tax duma wax ci nit lu bon? Parce que su ma ko waxee ñu bari dañ koy attaqué wala saaga ko, duma ci wax, dëgg la. Waaye est-ce que tey ma wax ci nit dara, jàpp nañ ne tey képp ku ko attaqué wala ku ko saaga man maa ko saagaloo? Wax ko ci exemple ci Mame Ndiaye Savon laay joxe exemple. Est-ce que Mame Ndiaye Savon képp koo xam ne nii tey wax na dara rek, tey dafa wax nit ñi dem leen ngeen saaga ko, Dem leen ngeen ki. Est-ce que wax jooju yow ya da nga koo fekkee ba mu koy wax?
Xam nga yow li ngay nekk ci réseau yi bariwul, te ñoom mooy li ma la wax sànq, dañoo am ay team, am ay clan. Yaa ngi dégg? Même bu yëkkatiwul làmmañam wax ko ci jëfinam, ñoom dañuy comprendre, ñoom yi neen dañ xam ne ñu ñuy liggéeyee. Mouhamed, maanaam yow doo ko digal ñu lay seetaan. Yow am nga tiib fii. Yow tey jii boo doxoon ba gis benn commentaire, ku ko commentaire yow nga xam ne kii si yow la bokk, sa team la. Yow am nga grandeur bu toll ni nga woo ko téléphone ne ko: "Ah, gis naa sa benn commentaire de, waaye loolu de wax dëgg Yàlla santuma la ko." Mais xoolal suba ba ngoon li team Mame Ndiaye Savon di def, Mame Ndiaye Savon mu ngi koy gis. Lan moo tax bii te chaque jour mu ngi def live de? Lan moo tax mu ne newul leen: "Ah, commentaire yi ngeen di def si doomu jàmbur bi de, arrêté leen ko, ndax santuma ko kenn"? Déedéet, du def loolu de. Vidéo yi nga xamante ni waa tiimam ñoo ngi taf photo jàmbur bi di ko wax wax ju ñaaw, mu ngi koy teg bët. Mame Ndiaye Savon la da Mame Ndiaye Savon du nelaw, moo la daa ko connecté foofu, lépp lay teg bët. Kon
Kon yow jàpp nga ne Mame Ndiaye Savon musto wax ay kiyam, ay ñi muy ànd ak, comme ni nga wax waa timam, musu leen wax ne leen bàyyi leen saaga yi, bàyyi leen li ngeen di def?
Musul am kat. Génneel ma vidéo bi.
Ah waa, léegi ma laaj la benn mbir. Gëm nga ma su ma waxee?
Yow waaw.
Ok, yow xamoo ma waaye gëm nga ma.
Yow gëm naa la parce que
Ah, lu tax nga man maa gëm fekkee xamoo ma?
Kan yow? Parce que li nga ma wan sa présence nii.
Ah, kon léegi man ni ma mel nii rek, jàpp nga ni noonu laa mel?
Waaw.
Foofu ma wax dëgg Yàlla, jàpp naa da ngay juum. Waaye dama lay xamal dara. Kon ma man laa wax na la Mame Ndiaye Savon, xaaral ma wax la. Kon soo fekkee gëm nga ma, ma waatal la ko ci Serigne Babacar Sy. Am naa benn vidéo boo xam ne nii man seetaan naa ko yàgg na. Ma dégg mu wax tamit ci vidéo: "Dimbali leen ma sama waa tim mi, ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen mu sedd, bàyyi leen li ngeen di def, bu leen ma indil coow." Wallahi al azim, man moom dégg naa benn vidéo boobu ci gàmmu gi tamit, defe naa màggal gi. Am na benn vidéo bu ma dégg mu wax tamit la même chose à peu près. Donc boo waxee tey ne musu koo wax, loolu moo tax ma posé la question bi. Boo xam ne boo waxee ne musu koo wax, jàpp naa ne foofu da ngaa juum.
Gisuma ko.
Waaw, man moom waa tey loolu mooy doon sa réponse, gisuma ko.
Gisuma ko te dama jàpp ne amut, ndax bu amoon, Mouhamed.
Non, attends, attends, déet, sëñ Babacar Sy laa la gis ne man dégg naa benn vidéo bu mu ko def. Wax dëgg Yàlla, dégg man dégg naa vidéo bu mu def. Sëñ Babacar Sy laa la giñal. Xam nga Mame Ndiaye Savon moom xaw ma ko. Xamuma, joxuma lekk, joxuma naan, dama lay wax li ma gis.
Léegi Léegi lan moo tax acharnement bi, maanaam wax ju ñaaw ji continuer ba léegi? Kon lan la? Nit bu fekkee ni nit da nga ko bëgg, mu lay topp de doyloo la, di la topp, bëgg la, boo ko ne bàyyi lii, dafa war a bàyyi pour man. Mais nit munoo wax ne da nga koo bëgg, di ko topp, yéene ko jàmm, mu gis ay affaires yi nga xamante ni yéen a ngi koy def te neexul ko, mu ne leen arrêté leen, yéen ngi ne doo leen arrêté. Moo tax ma jàpp ne xanaa moom defut live ne leen arrêté leen.
Jàpp nga ne Mame Ndiaye Savon, jàpp nga ne peut-être lu reelu la, mais dama lay laaj rek, Mame Ndiaye Savon jàpp nga ne mën na lire?
Mame Ndiaye Savon maanaam koo xamante ni communiqué mun, Mame Ndiaye Savon jàngul, xamul dara.
Ah ok, nit ku jàngul.
Làmmiñam.
Xa may ma, attends, baal ma, baal ma, baal ma, nit ku jàngul nga ne jàngul. Nan lay liiree commentaire?
Nu muy liiree commentaire? Ay nit ñoo koy liiral. Moom miy gis buy dox ci TikTok bi ba gis benn vidéo bi nga xamante ni intéressé na ko, day dugg ca commentaire am yi ci TikTok am yi nit ñi di commentaire ci vidéo am, day woo nit ne ko liiral ma, doomam ji day liir, ñeneen ñu dëkkal dañ koy
Ah, kon yow da ngaa fekkee foo xam ne nii moom day teg vidéo, woo doom ji ne ko kaay liiral ma fi, fekkee nga ko laay?
Parce que moom mooy live ba mu neex mu ne maa ngi gis commentaire yi, li ngeen di wax yëpp xam naa ko. Làmmañam bii moo ko moom, moo raw bëy.
Laay,